Novembre dañuy wàññi lu tolloog 10 ba 15% ci yenn salaire yi nga xam ne doon nañ ko fay ak yenn privilèges yi nga xam ne doon nañ ko dugal ci yooyu salaire, dañ koy wàññi. Benn ngi noonu. 2STV ñoom la 10 bii ñu jëm danañu woote ab ndaje ci ñi nga xam ne ñoo di délégué personnel bi ngir ñu xool ban plan la ñuy teg ba mën a wàññi seeni dépense ñoom itam, ndax yëfi dafa metti ci seeni gafaka. TFM la ñuy njëkke, mës nga ko fee wax ne Youssou Ndour léegi mooy way di fay, mais ña fa nekk léegi waxuñu jox Youssou.
Waxuñu jox Youssou. Waaw.
Sa wax jooju daa mel ni moo yegg si tey.
Waxoon naa la ko de.
Noo koy jàngate? Waaw.
Non, xam nga tey TFM bi may wax lii Aline, boobu yii sax xewagul.
Waaw, amagul la woon.
Dama ñëw benn bis ma ne la Aline, TFM jaaxal na ma. Nga ne ma nu mu la jaaxalee, ma ne la kii day yéeg gërëm Youssou, kii yéeg gërëm Njaga, kii yéeg gërëm Buuba, kii yéeg gërëm doomu Youssou Ndour bi nu mu tuddati.
Waaw, ku nekk ak ngay biraan, ku nekk ak ngay gërëm.
Waaw, Birane. Waaw, am ñuy yéeg di gërëm kii, te ngërëm li benn ngërëm la war a doon. Ma déggaat fa benn waay mu ne dafa am ku mu romb Sandaga, baatam neex, mu xam ne am na talent, mu indi ko fi.
Loolu de danger la moom.
Waaw, léegi nag xam nga bu ñuy jël ci kayit ngay for di indi, wax dëgg Yàlla ci poosu kan lay jóge?
Ah, yéeme na de.
Koo romb ci mbedd mi ne ko ñëwal, am ñuy woote téléphone naan jëlal ma diw, waxal foofu day saturé, du dëgg.
Ci yow.
Mais nag benn jàngat moo ci am quoi lin mooy ban intention lañ amoon pour jël ñooñu ñëpp,
Waaw, pour yow ban intention la, ban intention nga ci jàpp?
te ñooñu nekk fa ay at tamit. Non déet, man kay lii kay sawaay ku am xel ak ku bëgg a liggéey du ko def. Buub loo xam ne nii xàmmeewoo leen vraiment, ñu ne fa di buuxante waxa rek ci benn micro, benn TFM moom benn kii régie bi benn régie la, du junniy régie quoi.
Waaye moo am ay permanence, ay permanence ak lépp daan na am foofu, ay permanence ngay jaabanteloo nit ñi, kii ñëw tey, bu subaa kee ñëw, parce que dafa saturé woon moo tax.
Waaw. Léegi nag xam nga tey lan moo am
Waaw,
tamit ci biir jël bi, ñi ñu jël ñu dem toog tamit lan lañ jotee ñoom ba nangu ñoo démissionné
ñi nga xam dañoo taw liggéeyatuñu, mais est-ce que du contrat yi?
di fayee.
Parce que ay
Déedéet, xam nga nit tey ma wax la benn affaire Aline, nit mun nga gëm Yàlla quoi, xam nga ndax lan tey bu ma àndoon ak yow nga may fay, yaa ngi dégg, ma dem ba gis ni mënatoo maa fay, su ma neexee ma dawal yërmande sama digganteeg yow, daa di démissionné.
waaw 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 waaw, naa ba naa démissionné mu gaaw.
Waxal, mais kenn nangul démissionné, dañ ki su nekk mi nga xaar ñu dàq la
Waaw, pour que ñu mën laa fay.
ay millions. Ba pare man dama jaaxle ñi Youssou Ndour jëloon, pourquoi yamuñu ci ñooñu dem indi ñeneen teg? Am na ñoo xam ne Youssou moo leen jël ci loxo boppam.
Mais
Xoola, am na fi télé bu mag, employé matul sept personnes,
sept personnes.
matu ko. Demal xool seen émission yi, léeg-léeg nga gis fa nit tey, suba dootoo ko fa gis, te télé bu mag la. Télé bu mag la. Xoola, dimbali ma ngir Yàlla, dama nga xool leen. Da ngay gis benn jimboor, bu subaa dootoo gisati jimboor, bu subaa nga gis benn asu baro, ginnaaw suba dootoo ko gisati, bu subaa nga gis Ahmed Ba, dootoo ko gisati. Nii lañ ko jàppee Nday Penda Ba, suba ñu indi Nday Penda, Nday Penda paas bay bëgg a dee, mënta dem, mu dagg toog. Loo télé boobu xool leen ñaata ni dafay ñëw. Sept li ñuy fay ci weer bu dee matul sept personnes.
Télé bi ngay wax de xam daa mel ne xam naa leen de.
Xam nga leen kay, te télé bu mag la.
Waaw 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 waaw, xam naa leen.
Demal nga xool li ma la wax bu baax. Léegi TFM la fa jóoru yëpp nekk fa, ñi leen doon indi ak ñiñ ko dénk. Xanaa loo Youssou Ndour def na li mu war a def. Way, def na li mu war a def de, parce que Youssou ba muy wax ni dinaa am télé, boobu jëmagul sax si waxu télé.
Dinaa liggéey ba am lu ma jënde satellite.
Lu ma jëndee satellite di gis la ca MTV nangam nangam, du dëgg. Léegi dafa dem ba teg ko nag ndeysaan ni sama rêve ñëw na, mais teg ko ci loxo ñu xam ni tamit dañoo jëlaat télé bi yan ko Youssou Ndour, daanaka def ko fondement bi.
Muy liggéey di fay.
Day diis bu defe tamit di fay gaa yi. Tey jii xam nga tey am na ay tête yoo xam ne bu leen TFM tegee loolu équipe type la. Ba pare ñi ñu xam dëgg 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 ci biir TFM ñuy ay ponkal, léegi ñooñu feeñatuñu, ñeneen ñooy feeñ.
Waaw, bu baax.
Te ñooñu tamit koo ci laaj mu ne la maa ngi TFM.
Waaw, bari na ñoo xam ne ña nga TFM ba léegi te liggéeyuñu, feeñuñu, defuñu dara.
Non, waaw, ba pare ña fa nekkaat tamit dañoo mel ni ku déggoowul ak ki leen jiite.
Ah bon?
Parce que koo gis mu génn ni diw laa amal problème te benn tur bi lay doon. Waxa rek.
Waaw.
Mais ñoom problème bi ñuy am ak waa ji lan la?
Ah, nga jàpp ne ñoom sikkuñu tam.
Ah,
Nga jàpp ne ñoom ñoo sikk parce que dégg naa ñu ne waajooj ñuy tudd lu bari fullaam la àndal ak dëgg rek la ci lay dox.
Bouba Ndour.
Waaw.
Est-ce que xam nga problème mu Bouba Ndour ak problème mu ñi nekk TFM te siiw lan la, ban problème la?
Ban problème la?
Bouba Ndour, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Si dafa xool gisoo benn jimboor yi da nga koy indi seen teraanga mu gis affaire bi di dox am 50 000 vues rek mu commencé ñor di star bu heure bi jotee du ñëw.
Ah.
Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Léegi nag xam nga star lu sénégalais moom da koo bëgg. Du dëgg.
Waaw.
Te benn star moo am mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi Bouba Ndour nag star boo ko mën a incarné bu dul mag ji gisu ko.
Waaw, mooy fulla ji.
Yóbbu la frigo du dara.
Kon boo koy jaay neex ak ni laa mel maa téye télé bi mu ne la kaay nga toog.
Gëmu leen.
C'est bien.
Xam nga tey ngay ñoddi star te ki ngay ñoddi gëmu la. Moo tax ah mën na leen a dàq bañ jeex.
Maam xalaatul ne yow yaa yor télé bi, yaay indi ay sponsor, moom daal fulla jooju am na ko.
Yaay diw sax xoolu ko. Waaw, ba pare xam nga Buuba ba muy feeñ ñii ñëpp feeñuñu.
Waaw, yàgg naa feeñ nag.
Ba muy nekk di produire ñuy créer ñoom Safrom, yaa ngi dégg, di ko indi seen affaire boobu Monaco Plage booba ñii ñëpp feeñuñu. Léegi nag boobu ba pare moom daa jàpp ni lépp looy def moom mën na koo def. Moo tax coow la bari. Fu mu toll nii gars yi li leen di yombalal mooy tey foofu mu nekk bu fa jóge woon ñu indil leen ku leen gëm.
Pour mu leen di neexal.
Waaw, mais ñoom dañ faa ñëw fekk fa ku leen gëmul.
Est-ce que
Seen moo tax coow la bari.
lii pourtant ñu bari xamuñu lii ah.
Ah
Am na ñu jàpp ne Bouba Ndour dafa sikk.
non, dafa bari foofu, dafa bari ñuy star lu. Xam nga ko bu baax.
Ñu naan waaw Bouba Ndour dafa sikk la ñuy wax.
Te moom staru mag ji la gëm ak boppam. Xam nga tey ku toll ni Youssou Ndour di sa mag, ku toll ni Viviane nekkoon sa jabar, ak yow li nga représenté ci réew, ban star moo mën a doxantu sa kanam?
Très bien. Waaw, dara du la saf te moom.
Star yi nga xam ne teg musique gu jàmbur dong mbalax ci si nga siiwee du la faale di.
Waaw, kooku de dara du ko saf.
Moom dalay daa di wan ni mbalax yooyu ngay teg maa ko doon defar.
Maa koy defar.
Lii mooy seen problème, coow li day gën a bëri, man maa la ko wax.
Mais Jumboor li nga wax ni nag am na ñu bari ñu ko xamul.
Coow ah seen coow day bari de. Bouba Ndour leen naa la ko wax de, gëmu leen. Yow sax xam nga ni gëmu leen.
Non, man kay xam.
Gisoo boo yàpp yàppee rek teg na la nele,
Waaw, moom lappi lappi nga as tuut.
teg na la nele, teg na la nele.
Xëy na moo dal, est-ce que du moo dal Pape Cheikh Diallo kon?
Non, loolu tamit nekkaale na ci di. Parce que tamit xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Émission ndax tëdd tëdd am na ci.
Déedéet, am na émission yoo xam ne
Ngay def émission ba mu neex nag di tëdd naan fay leen salaire yi.
waaw, mala nga dem lekk ji ñëwaat yooyu yëpp.
Wa mais déedéet, xam nga tey dafa am lu xam ni fii seen teraanga secret seen teraanga la. Tey li ngeen ni ngeen def ba décroché ma may ñëw di toog. Ñu dem ci émission bi ma ko fiy wax.
Waaw, loolu de baax.
Matar Seck laa yëpp wala yow wala kan?
Moom koy ñun ñëpp nga àndandoo, ñun ñëpp nga àndandoo yëpp.
Kan laa yëpp? Mais tey xoola am nañ suñu mbalaan boo xam ni fii nii naka seen teraanga am na mbalaanam. Naka la tudd Feeling Dakar am na mbalaanam. Naka Dakar Live yooyu yëpp am nañ seen mbalaan.
300 Dakar live, waaw.
Xam nga lan mooy mbalaan yi? Li nga waxtaan ak Matar.
Waaw.
Mais Aline boo meree bëgg ko fee manifester pour Matar dégg ko ci télé bi, mais dafa naa Matar tegul télé bi pour vie privée am de. Waxal ndax feeñu ci yoonam newu ci askan bi la ko tegal. Du dëgg. Mais la fait que nga commencé di manifester wu di naan fay leen salaire yi di def ay affaire, loolu nag Aline kenn du la ko muñal. Te yow nga toogoon ni bi ma fay ñëw 40 millions lañ teg sama loxo. Tey bu ma la amelee 3 weer boo tegoon sama loxo 40 millions seen teraanga décroché ma lool ma ñëw fii ci télé bi nga yoreel ma 3 weer, vraiment Aline du ma wax.
Waaw. Waaw. Waaw, kuñ jox 40 millions nga ñëw day buñ lay waaw.
Bi ngay ñëw mu leer na am na fa say moroom yu fa nekk joxuñu leen ko.
Amuñu loolu.
Du dëgg.
Waaw.
Ba pare tamit tey gën a siiw la rek, mais am na ñu xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ci suuf. Xoola man mii di toog di chroniquer, am na koo xam ne mi ngi ci suuf koo xam ne bu toogoon fii day lekk li may wax.
Parce que lu tenten rëy tenten dëpp ko Aline. Xam nga tey ma wax la dara, ànd di liggéey ba pare TFM képp ku fay doog a ñëw da nga naan muut, mais boo demee ba dëkk bi commencé laa waxtaanee, léegi dañuy jàpp ni télé bi moo la ko def, wala yaa ko def sa bopp, wala Youssou Ndour moo la ko def, wala sponsor yi ñoo la ko def. Kan moo la ko def? Kan moo la ko def?
Télé bi.
Ba pare ñoom bi ñuy ñëw ci télé bi, télé bi dafa am ay sponsor yu doy.
Waaw, télé boobu jamono jooj gars yi dañ ko doon seetaan.
Waaw.
Ñëpp di daw di wut ci télé bi.
Waaw, ba pare xoola Youssou Ndour signature am bu nekkee si sa bu boo leen demoon seq dara, signature am nekk si sa si yow, ambassade boo ko wane ñu may la visa.
Waaw, parce que signature am dooy caaxaan nag.
Waaw, léegi kon léegi Youssou moo la def li nga doon laay laaj, wala yaa ko def sa bopp, wala télé bi moo la ko def?
Non, Youssou Ndour bokk na ci nag.
Ah.
Youssou Ndour moo leen yóbbu fépp.
Waa léegi yow boo demee ba yow boo demee ba yow yab Youssou Ndour yabeel gu toll ni li ngeen waxaale nga di ko wax nit ñi.
Moo leen may lépp. Génn ko ci penc mi. Waaw, mënoon naa ñàkk nag ndax Youssou kilifa la.
Aline, nit day nite. Di nga man lépp lu ma seeq, lépp lu ma mën a seeq ak nit, am na foo xam ne nii nag lin maag yow la.
Waaw, Youssou kilifa la.
Tey yow yaa ngi nii, yàgg nañ trop, Yàlla boole ñu.
Waaw.
Lii ñuy def nii, kull ku koy def ci ñun nga ko gisee.
Wallaay asim.
Ñoo ko fi njëkk a def.
Waaw.
Ba li ñuy si contexte ni ñu koy defee sax, si la analyse politique yeeg ñëpp, format bi ñun la. Ñoo ko njëkk a def.
Waaw, ñoo ci dugal lépp.
Ñu pël après mu doog a am bu politique, am bu nangam ak nangam. Kull ku ko def ci ñun la ko gisee.
Plateau kay fu mu amee ñu na.
Kuy def émission ci YouTube laa wax de.
Ñu na de.
Ci ñun nga ko inspiré woo, man ak yow ak Ndeye Gueye. Du dëgg.
Merci merci Bamba Diop.
Wa mais léegi dama lay wax benn affaire tey.
Moo ñu ci accompagné woon way.
Tey ma wax la benn affaire, Yàlla boole nañu, mais li ñu seq man ak yow Aline, lu ci yoonu ñuy seetaan.
Xaw ma ko de.
Waxal rek.
Ma ne ko ca xaw ma ko de.
Dañoo bëgg mu neex wala danoo mën a fen?
Dañoo Non, dañoo bëgg mu neex.
Waxal rek.
Nañ ko woyofal.
Déedéet, déedéet. Waaw, mais dama ni dafa am loo xam ni nit ki concerné wu ko, nga baal ma, parce que yeete la quoi, damay wax.
Waay.
Mais tey dama ni xoola sénégalais, est-ce que xam nga lan la gën a bañ?
Waaw.
Xoola Aline, teraanga lu muy rëy rëy, am na teraanga boo xam ni dafa métti. Xam nga mooy ban?
Muy ban?
Biñ la defal ba pare wax ko ñëpp.
Ndeysaan, loolu day mën naa rey gor de.
Waxal rek. Ma waxaat la bu sénégalais gën a bañ. Ah? Ngay xaawi suturaam.
Waaw, am na gor yoo xam dañ ciy dee ñoom tam.
Te waaye li ñu waxaale nii, bu ma paree ngeen ma koy jox, su ma toogoon di ko wax ci télé bi du leen neex.
Déedéet.
Waxal rek.
Loolu moom bëgguñu ko.
Parce que tey ma ñëw xaw ma ñeneen ñi nu ñu leen jëlee, may wax liñ may jox.
Waaw, boo waxee rek.
Ñeneen ñi tamit xam nga jaxasew ma ko.
Su boobaa da ngay xam ba ay wi.
Waaw, léegi nag man kat damaa defa ne nag boo demee ba ca télé ba, boo demee ba ca télé ba manqué lal bay jaaxaan naan nañ fay.
Loolu tam baaxul ci am réew.
Waxal rek.
Manqué lal.
Ba pare xool, ba pare xam nga Youssou, est-ce que xam nga Youssou Ndour lan moo ko protégé?
Waaw.
Youssou Ndour, gàcce ngalaama Youssou Ndour. Xam nga ndax lan? Youssou bu doon ci orchestre am dafa mës a joteeg nit ci affaire salaire. Est-ce que xam nga waxu TFM bi day répété ci Youssou Ndour?
Ah bon?
Dañuy commencé daan ni nii la mel. Mais Youssou Ndour, est-ce que xam nga na sant Yàlla ci dara? Xam nga mooy lan?
Waaw.
Super Étoile bi mu créé defe naa 75 xaw ma ba léegi.
Waaw.
Musu faa yoreel kenn dara. Loolu moo protéger Youssou Ndour.
Waaw, dégg guñ ko.
Mais sinon bu musaan jot, bu musoon a jotee kenn ci orchestre bi, bu affaire salaire yi ñëwee day répété ci Youssou Ndour parce que dañ naan nii la mel.
Dégg guñ ko. Waaw. Du fay salaire.
Mais li setal Youssou mooy yàgg naa yor Super Étoile ba toll nii mu toll, kenn musu koo taxaw poñe ne ko sama xaalis.
Waaw, te gaa yooyu dañuy
Kon ñi mu jox affaire bi ñoom la, mais du Youssou.
ñoo ñoom daal ñoo def erreur bi kon ñoo def seeni faute.
Am na wala amut? Non, man nag man Youssou li mu defal gars yi bu ma ko defaloon man Aliou, est-ce que xam nga du ma nelaw, damay liggéey 24 heures sur 24. Non, Youssou Ndour dafa fexe ba ku warul woon gën gën. Boo fexee ba man ma gën ñu ku ma warta gën. Aline, dama lay delloo njukkal Aline.
Waaw.
Xanaa loo gor foofu rek la am, gore foofu rek la am, njàmbaar foofu rek la am. Xoola ma ñëw rek mataar mii fexe ba ma gën ku ma warul woon gën.
Wallaay ndeysaan.
Jàppal oto ngi nii, jàppal bureau ngi nii, kilima ngi nii, employé yaa ngi nii, million yaa ngi nii, sponsor yaa ngi nii, aca doxalal. Ngay ñëw ci moom naan ko am na ñu xam ne fayaguma leen.
Man day am na journaliste bu mag boo xam ne ci Youssou Ndour la nekkoon, bu ma toogaloon mu ne ma carrément li ñuy jot ci salaire ñun Ak privilège ya muy àndal, paas ba, habillement ba ak sponsor yi nga fay dugal, dañ cay yokk. Boo ko calculer weer bi mën na laa yóbbu ba 5 millions wala 6.
Youssou Ndour wàcc na de. Télé bi
6 millions.
heure bii laa wax de.
Waaw.
Man mi nga xam ne xaw ma dara dara dara. Télé bi, est-ce que xam nga buñ ma ko dénkoon nëga ni si lu luñ ma teg ci naka ci ndàmpaay ma fay ko.
Léegi lu tax am ñuy mer naan dañoo wàññi seen salaire, ñu commencé mer, non duñu wàññi salaire yi, ñii naan
Non, ñooñu dañoo bëgg a doggali Youssou Ndour.
ndeysaan.
Doggali rek. Xam nga loo nekk 10 ans ñu la ciy fay. Ñu xëy benn bis ne la neexatul.
Fokk ñu xool nuñ def.
Te yow xam nga ni neexatul.
Waaw.
Nga ne nañ la defal liñ la daan defal.
Loolu di continuer.
Te boo bàyyee doo demaat feneen ba am loolu.
Yaa ko mat a wax.
Mais ñoom, man lu ma jaaxal mooy lu tax ñu yoroon seen big, ku ne 10 millions ñu ne la garaawul, ku ne 20 millions ñu ne garaawul.
Waaw, ñoom itam sikk nañu trop.
Loolu jaaxaloon na ma de. Ñoom it non, ñoom it mbir lañ ci mbir yi.
Waaw, sikk nañ trop ñoom itam.
Mbir lañ de.
Est-ce que nekkuloon concurrence bi fi nekkoon, ñu bëggoon a xëcc gaa yi par force?
Déedéet, xanaa am loo télé bi tolloon na fo xam ni Youssou Ndour laay liggéeyal rek buzz la.
Ah waaw.
Turu Youssou toll na noonu. Jarul woon sax ñenn ñi nii.
Waaw.
Jaru ko woon de. Parce que tey am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ni li ñu doon nag télé baa leen ko def. Bu dul woon télé bi, billaay kenn du leen waxtaani. Oui Aline, am na ñoo xam ne bu dul woon télé bi nii, billaay kenn du leen waxtaani. Moo tax ñoom sax boo leen fayul dara sax moo leen gënal te ñëw di toog.
Xaaral ma tudd kenn, naa ko bàyyi sax.
Bul tudd, bàyyi ko.
Sinon daf may porter plainte. Te man nag damaa am bamba ci kër ga fi ne moom maa ngi xaar ma indil ko banaana suba ma yóbbu ko mu jàngi.
En tout cas daal, man doxalin bii ma gis ñu bëgg koo doxal ak seen diggante ak Youssou Ndour.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, man gëwuma ni xam nga Youssou dafa am respect boo xam ne sénégalais bu nekk daf ko koo war a delloo.
Muy ban respect?
Non, tey su ma la doon laaj intellectuel yi ci réew mi ñan la, kan ak kan nga may wax?
Intellectuel yi day gars yi dañ lay tuddal ponkal yi, ay Ablaye Wade ak, mais Youssou Ndour ci intellectuel yi la war a bokk.
Ndax lan? Ñun amuñu ay intellectuel de. Xam nga ñan ñooy suñu intellectuel?
Waaw.
Ñi créer emploi. Mais ñi xoju nii di làkk français 1900 war nga dërëm ba léegi, français yu dul jeex, defaluñ dara, mënuñu defar kirdan.
Mooy ndaanaan yi. War na Yàlla, wax nga dëgg. Wax nga dëgg de. Lu dul toog.
Ñaata at gaa yaa ngi xoju naan la intellectuel laa. Lan mooy intellectuel?
Bon, on va faire des choses
Lan intellectuel boo xam ne danga naan jànge naa France, Angleterre, jàng ba bejaaw, ñëw bëgg ñoo rey ak ay français.
cim ci prix
Yaa ngi dégg?
lekk er yi ba mu jeex.
Waaw, munoo créer dara, kirdan munoo ko defar. Lan mooy loolu? Tey xoola ma wax la dara, ñi créer emploi ci réew mi vraiment man loolu laa jàpp man Jimbori ni ñooñ ñooy intellectuel yi.
Ñooy intellectuel yi: Youssou Ndour, Bougane Gueye Dany, El Hadji Ndiaye, Elimane Lam, Abdou Aziz Ndiaye.
Waaw, ay ñoom Iliman Lam fii, ñooñu noonu xam. Waaw, man ñooñu laa jàpp.
Nga dëgg de.
Mais fii gisuma fi beneen intellectuel nag, Alioune.
Ay ñoom Cheikh Sey Touba Gaz,
Waaw, ay ñoom Serigne Mbuub yi créer emploi, yaa ngi dégg, man ñooñu laa gëm.
ay ñoom Demba Ka EDK Oil.
Mais kuy xoju di làkk français, tubay Paate képp ca boole, sol say bul ma luqi, tàngaay bi di la bëgg a rey, yaa ngi dégg, ngaraa ma man intellectuel laa, man gëwma loolu.
Amul. C'est bien. Ay ñoom Abdou Salam, ay ñoom Abdou Salam, ñoom Bamba Diop,
Ñooñu bu ñu rocc, xoola, ñooñu bu ñu roccee seen loxo réew mi rës.
ñoom sëñ bi Seck ak ñëpp.
Rocc leen xool.
Waaw, bu ñu doon rocci laay, bu ñu rocci, bu ñu rocci, ñooñu la, ñooñu la, validé naa ko.
Kon kan mooy intellectuel? Waxal. Waa léegi ma ni kon bu Youssou bu def bi mu demee mbalax, yaa ngi dégg, mbalax mi bi mu ñëwee seeelu ko, seeyalul mbalax mi de.
Déedéet, ndeysaan.
Mais xam nga lan moo bon? Bu mu ñëwoon seeyal mbalax mi, mais xoola fexe na ba créer ak réew mi ay li.
Waaw.